Jërë ngeen jëf mbokk yi tox na dañuy suivre sur Kewel Info, du leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee. Ah, du nuyu kilifa diine, kilifa yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moussa Sine Moussa Daal, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii fan? Fii fan la? Ñu ngi fii Kër Mbaye Fall. Ah, ñu seet si champion en route vers le 31 décembre ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Diop Do borom soow mi, Caatu Ngéwél borom mbayaar mi. Mu nekk combat boo xamante ni le promoteur numéro 1 Fallou Ndiaye, borom date bu baax bi li nga xamante ni wax dëgg Yàlla chaque jour nag espoir rek ci lay dox. Muy indil ñu journée bu neex boo xamante ni tey fii ñu nekk nii, kan moo fi nekk? Ban mbër moo fi dëkk? Barke yonent bi, Laye Bruce Lee tey lañ fekk si. Ah, mbër mu mag bi, ah, mu war a jàmmaarloo ak ki nga xamante ne mooy Ama bu Yaraax. Laye Bruce Lee mi ngi nii war a jàmmaarloo ak Ama bu Yaraax. Mu nekk combat boo xamante ne nag combat espoir la ci biir espoir yi. Maa ngi koñam, damaa ñëw koñam, booy yëpp dañuy suivre lamba, sama waa mafia bi, ah, di leen ziaraat bu wér. Maa ngi leen di nuyu.
Delloo.
Am naa fi série de, ana?
Maa ngi nii.
Ah, yow la?
Waaw.
Non, du kii de, du kii de. Kan la? Ana mu moom? Dem na ñibbi. Yow yaa rakam? Kon rakk séeri séeri la. Aca Laye Bruce Lee, ah, ñu ngi nii ci buntu këram. Damaa ñëw booy, ndeysaan, booy dañuy suivre làmb, ay waa këram lañ. Gis naa fi tak ñoo xam te ñu ngi fii taxaw. Xalil, kon niñ koy defee rek bala ñoo dugg ci këram, xaw ma kër yi nag ban moo ciy këram, mais gis naa fi poster daal, gis naa fi ay waa këram. Nañ dem xooli ay gaayam. Léegi ci booy laay commencé. Maa lay ziar.
Delloo ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw.
Nan ngeen di waajee le 31 décembre, Laye Bruce Lee ak Ama bu Yaraax?
Ah, dañ koy gaañ de. Ñoo ko mun de. Waaw.
Loolu ngeen seen.
Waaw.
Maa ngi Lan ngeen di waajee?
Billaay walaay. Ñuy waajee en forme tout nga ñoo soxla. Billaay walaay, pare fépp.
Bër bu ës, bër bu ës.
Ah.
Boy bu ës.
Booy bu ës. Ñu ne ñoo pànk.
Amagul defe.
Suñu li suñu yoon. Ñoo soxla de, ñoo soxla, ñu koy jël si. Incha Allahu rabbi.
Mu daanoo.
VAR du am. VAR du am.
Mën moo ko mën, moo ko ëpp doole.
Bu sifflé.
Waaw, da koy duma, da ko daan.
Da koy noox ba mu day.
Léegi kan moom mooy woon kër Laye Bruce Lee? Côté bi la nekk wala ban côté?
Kala bàyyi nii. Kala bàyyi nii, xoolal.
Moo nekk nii. Ah waaw, kon kañ dem jëli mbër mi. Grand Mbaye Thioune, sama séeri bi, ci loo ne?
Santaat Serigne Touba wér a wér.
Maa ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi sant Serigne Touba bu wér a wér. Ñu ngi sant bu wér a wér a wér. Di la ñaanal jàmm, di la siyaar. Di siyaar waa Kër Mbaye Fall. Waa di siyaar waa Ridis Tol Diaz Kamb. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm. Di woo gaa yëpp nag, surtout tey le 16 bi. Ñu ngi wax waa Kër Mbaye Fall yëpp, commune Mbao, nañ génn gunge Laye Bruce Lee numéro 1. Mu dem jàpp R5, duma ko daan ko ci kàttanu Yàlla. Ñuy waaj nag le 31 décembre, bés ci biir bés, bés yoo xam ne Mbao ñoo ko soxla, Kër Mbaye Fall ñoo ko soxla. Ñu ngi waaj di ñaanal Caatu Yaraax, Ama bu Yaraax jàmm, di ñaanal promoteur bi Fallou Ndiaye jàmm ak waa Ndiaye production bi, di siyaar ñëpp, di ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam le 31 Yàlla may ñu ndam ci kaw Ama bu Yaraax. Waaw ñu
Booy bu ës ngeen di bëreel, booy bi amagul defe.
Waaw, lamb moom boo yëpp a ës, lamb boo yëpp a ës. Te li ñuy wax rek, comme li ñuy wax rek, dañ doon waaj di indi ay bëre katak, xam nga, ay Laye Bruce Lee, mais bi yoon mbër mi mooy ñëw, doomu Kër Mbaye Fall bi, doomu maire Bassène mooy ñëw, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaax.
Mbëru Kër Mbaye Fall yi, macha Allah, Mbaye Thioune mi ngi ciy bay waaram. Xam nga, gis nañ ni xale yi, macha Allah, mi ngi leen tette. Mais ci côté écurie bi, yan jafe-jafe?
Waa écurie bi, comme li ñuy wax rek, nit moom da ngay doxee ni nga am, woo say mbokk d'abord, parce que pour nit jógee fee ñëw jàppale la, jàppale Kër Mbaye Fall, day fekk waa Kër Mbaye Fall ñëw jàppale booy yi. Comme li may wax booy yi rek chaque jour, xëy na booy yi gisaguñu Abdou Karim Sall, mais ñi nga xam ne tey ñoom maire lañ nekk, ay autorités yi nekk ci koñ bi, ñi ngi dajale seen i jërëm ak seen i ñaar dërëm di soutenir booy yi. Xëy na nag amaguñ liñ bëgg, mais wax dëgg Yàlla ñenn ñi ci gars yi ñi ngi ñëw di soutenir booy yi. Comme Kër Mbaye Fall lañ am, ñi ngi woo Abdou Karim Sall mu ñëw jàppale Kër Mbaye Fall. Ah, Kër Mbaye Fall, que ça soit nga dëkk zone Mbaaw bi, Petit Mbaaw, foo mënti dëkk, ñi ngi woo maire mu ñëw teg booy yi loxo. Parce que gis nga Fatma Dia, lamb dafa métti, lamb dafa métti. Tey bu ñu nee Laye Bruce Lee Junior, ñu ne la mi ngi ci 14 combats jëm ci 15e combat am, am 10 victoire, te ba léegi mënagul bëre grand combat. Dama yaakaar ne dese na gis autorités yi nekk Kër Mbaye Fall. Laye Bruce Lee numéro 1 aussi tegle 5 victoires d'affilée, xam nga, ñàkk premier combat am. Depuis lors mi ngi góorgóor di bay waaram, xam nga, di champion bu mag boo xam ne boo ñëwee ci koñ bi tey gis ni waa Kër Mbaye Fall génnee, nga xam ne bés bi ñor nañu. Ñu ñaan Yàlla mi nga xam ne moo am, moo mën, moo sañ, ñu ngi koy ñaan mu kattanal ko, may ko ndaw ci kaw R5, incha Allah.
Léegi ani mbër mi?
Mbër mi ngi ci biir.
Léegi dañuy dem génne mbër bi wala ah booy dañuy génne mbër bi wala.
Waaw, dañ la koy wol mu ñëw, yow noo ko bëggee rek.
Léegi nañu woo mbër bi mu ñëw wala ñu dugg? Ah. Waaw, aca léegi mbër bi ñu xaar mbër bi. Mbër bi fii lay génnee. Yee.
Kenn wax wax bu ñaaw ah.
Waaw, Bruce Lee ñu ngi buntu këram. Kii ñu taxawal nag muy Grand Mbaye Thioune, nekk ko am te macha Allah. Day sonn ci gars yi. Di sonn ci mbër yi. Mbër maa ngi nii laay Bruce Lee ngi noonu.
Waaw waaw.
Ndeysaan tey moom lañ fekk si. Moo war a jàmbaaroo ak Ama bu Yara. Aca mbër baa ngi.
Fatma, delloo ziar. Bàyyi nga am jàmm bu baax a baax.
Tey nu mu demee nii, nooy génnee mafia bi?
Waaw, non, lii lancement bi la rek, le 31 dañu xam ne ñun ñooy borom arène nationale, barke Serigne Touba Mbacké.
Xale bo.
Waaw, le 31 dañu xam ne Laye Bruce Lee mbër la quoi, Fatma.
Dañuy dem salle. Léegi ñëwaat toog fii ci mafia bi.
Waaw, amul benn problème.
Aca ñu dem.
Waaw, amul problème, dañu dem salle, waaw. Bu ñu ñëwee toog si mafia.
Fàttaliku leen. Lambu góor. Lambu góor. Njaay Saalu ngeen woon, War Kayta ngeen woon, Demba Jaw ngeen woon,
Daan dem sa lambu góor.
Way Naar ngeen woon, Fodé ngeen woon, Yuusu Jéen ngeen woon.
Daan dem sa lambu góor.
Ma lamba ya nga lamba, biram nu may nga jëmul, ma ji dégeen ma ci ngoon lu rëy la ma jaral. Ma lamba ya nga lamba, biram nu may nga jëmul, ma ji dégeen ma ci ngoon lu rëy la ma jaral. Riis ñang ngeen woon, mam góor gi ngeen woon, Baabu ñama ngeen woon.
Daan dem sa lambu góor.
Balay Balde ngeen woon, Robert Diouf ngeen woon, Duudu Ba ngeen woon.
Daan dem sa lambu góor.
Boy Bambara ngeen woon, Papa Kan ngeen woon, Papa Diop mi ngeen woon.
Daan dem sa lambu góor.
Sama lambi ngayo.
Bëre baaxul góor.
Sama lambi nga njaay.
Bëre baaxul góor.
Kon sama lambi ngayo.
Bëre baaxul góor.
Mbaye Gueye ca Fass.
Baye Ablaye, Baye Kumba Ndour no taxin. Ya be bayo yibe ke tate be no kanuni. Mexelo bayo jubali ke zompe yo jen. Mexelo bayo jubali ke zompe yo jen ya mi. Bukatuli deno jogo ya turieno jokwatin. Mexelo bayo jubali ke zompe yo jen ya mi. Bukatuli deno jogo ya turieno jokwatin. Eje yo kanuni. Baye Ablaye, Baye Kumba Ndour no taxin. Ya be bayo yibe ke tate be no kanuni.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di leen bëggee. Ah, kon ni ma koy waxee rek, ah, en route vers le 31 décembre, ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Diop 2 ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Ngéwël. Mais gannaaw ci loolu moom ay combat yu neex yu ci am. Laye Bruce Lee war see jàmmaarloog Ama bu Yaraax. Di ci remercier rek ki nga xamante ne moom mooy Grand Mbaye Thioune, ñu ngi koy ziar bu wér a wér, di ko remercier. Ah, gis nañ macha Allah ni mu ciy coordonné. Tey nag ñu fekk si ko ci koñam. Gisa nag parfois nag kon ni ma wax rek, mbër mi génnagul ci làmb, mais macha Allah koñam ñëpp ko wuy si. Mais nag di nuyu ki nga xamante ni bébé Jackson, maa ngi koy ziara, sama fils boobu. Tey ñu ngi kër Mbaye Fall, di nuyu mbëru kër Mbaye Fall bi yëpp. Laye Bruce Lee dañ koy bàyyi mu nuyoo, ndax dañ naan tey instant bi li mu waneegum nii te làmb ji ñëwagul, xaw ma làmb ji ñëwee nu muy def. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw Fatma, maa ngi lay fay. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ama di nuyu suñu sëriñ sëñ Amadou Mbacke, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàgg bàyyi. Xam nga, di ñaanal sama ñaari waajur, sama papa ak sama yaay, Yàlla na Yàlla xaare àjjana. Xam nga, di nuyu sama jabaru sëriñ soxna Aji Kumba, xam nga, di ko fi ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Di nuyu waa Kër Mbaye Fall. Xam nga, su ma nee Kër Mbaye Fall damay ne commune de Mbao bi quoi. Xam nga, rawatina fu ma yeewoo waa Ridis. Xam nga, di nuyu waa Kamb, waa Daaru Salaam, waa Cité Saba, waa Cité Poste, waa Kër Mbaye Fall, waa assurance, xam nga, waa Daaru, xam nga, di woo waa Kër Mbaye Fall, di nuyu waa Kër Mbaye Fall ñëpp quoi. Xam nga ma la wax, waaw.
Laye Bruce Lee, nga jëm ci bés muy le 31 décembre. Ñu gis ni macha Allah nekk na comme nekk nga mbër boo xamante ni mën nañu wax ni tur bi ci kër Mbaye Fall, nekk nga mbër boo xamante ni macha Allah, su ma juumul année blanche moom yow yomb la, ndax gis naa ni ba nga bëree yàggut, tey nga jëlaat combat, nga jël nag espoir boo xamante ni dafa nekk si yoon muy Ama bu Yaraax. Lan moo boole ak moom, choix la wala combat bi lan la?
Waaw Fatma, mooy li may wax rek, Laye Bruce Lee dafa nekk xale boo xamante ne tey jii nii bu jugee waa Kër Mbaye Fall ñëpp la ñuy jóg, parce que mooy lu ñuy wax rek, waa Kër Mbaye Fall xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Mooy lu ñuy wax, dañuy ñaan ci Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm quoi. Man loolu laay ñaan Yàlla. Le 31 nag bis la quoi, bis bu ñu ñor la, bis bu ñu fonk la, te bis boo xamante ne mooy lu may wax rek, parce que ñun làmb nekkatuñ ci ay gan quoi. Xam nga, le 31 dañuy ñaan Yàlla bi nga xamante ne mooy may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam ci kaw Ama bu Yaraax quoi. Waaw, mbër la nag, champion la, waaw, yàgg nañ ko suivre quoi. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam ci le 31 ci kawam quoi, waaw.
Dégg nañ ci sànq Grand Mbaye Thioune lu mu wax, mu ne 14 combats su ma juumul nga def. Tey ñu gis ni ba tey mën a goo bëre grand combat, loolu lan la? Laye Bruce Lee dafa am problème choix pour bëre grand combat, wala ñi nga war a bëreel, wala lan moo xew?
Waaw Fatma, avant tout dañ koy sant Yàlla rek. Mooy lu ñuy wax, ñun ay ndaw nañ te tamit ay jullit nañ te dañoo gëm Yàlla quoi. Parce que mooy lu may wax rek, ñun tey bu ñu doon may suñu bopp, yaakaar naa dinañ may suñu bopp leneen. Parce que boo xoolee làmb dafa metti, làmb dafa metti. Amaana Yàlla suñu borom moo ko tuddagul rek, mais Yàlla suñu borom bés bu ko tuddee, bés bu tuddee ne Laye Bruce Lee dina bëri grand combat rek, damay jàpp ne dinaa bëri grand combat quoi. Mooy lu gars yi di wax rek, lu jot yomb, lu jot yomb quoi. Parce que mooy lu may wax, journée may bëre, bëre mu si ay grand combat de, mais su ma bëree pare par force si journée bi di nga dégg Laye Bruce Lee, di nga dégg Laye Bruce Lee. Parce que mooy lu may wax, dinañ mobiliser te tamit moo doon loo xamante ne tey jii nii amul benn autorité bu ñuy jàppale si suñu sortie ñuy def yëpp, te teewul na man ak booy dañuy ñëw, xam nga, jaayante ko, neexal ko ba mu neex quoi. Mais di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Adversaire bi dañ koo jël, mu ne combat la rek, mënul wees combat, mais moo la mën, moo la ëpp doole, te dina la tegal loo xamante ni le jour J doo ko attan.
Waaw Bébé Ama, man Fatma Dia dama am benn yóbbante bu ma la yóbbante ci moom. Bébé Ama, Bébé Ama, yow laay waxal, dafa am benn yóbbante bu ma lay wax. Yow da ngaa toll ci ngar quoi, dama lay bàyyi, dafa toll ci ngar, dama lay bàyyi nga ngar. Waaw, parce que essay moom moo moomee ngar gi. Man damay ñaan Yàlla mi nga xamante ne bu dara tëwul, le 31 Yàlla na ma Yàlla may wér, may ko wér. Le 31 décembre damay ñaan Yàlla mi nga xamante ne bu dara tëwul, Yàlla na ko may wér, may ma wér bala 31, may ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam.
Mais combat bi ñu gis moom ne bu dee bëre moo la ko dàq, bu dee xeex moo la ko dàq. Ñu laaj ko ne ko parce que moom nga am adversaire bu mel ni kii, mu ne bëre naa ak yow ñu la gën a xotteeku.
Waaw, amaana moom loolu la foog rek. Waaw, amaana moom loolu la foog quoi. Waaw Fatma Dia, man amaana Bébé Ama su ma nekkee fii di wax ak moom sax day doon ay te dañuy wax sax, parce que waaw, damaa lekk avance, damaa war a wax sax. Waaw, parce que tey wax moo ñu fi indi quoi. La 31 la ñuy jëf. Waaw, mooy li ma koy wax rek, man la 31 si kàttanu Yàlla, man Laye Bruce Lee, Bébé Ama fu mu taxaw dinaa ko fa fekk.
Moom nee na moom du xaar nga koy fekk.
Ah kon incha Allah kon dañuy daje Fatma Dia.
Kon da koy diriger.
Non, déglu ma la, kon dañuy daje.
Mu nee na mbër mus koo diriger ci àdduna te du yow yaa koy diriger.
La si kàttanu Yàlla 31 incha Allah, bu le 31 si kàttanu Yàlla, man Laye Bruce Lee dama koy dinaa ko diriger man.
Ay ñoom wës jàmbaar lay kontaagal de.
Moom day xaar. Barki sëñ Gaawaan day xaar. Sëñ Gaawaan laa lay waatal de. Day xaar lu bëri doole. Man ñu may kontagal ñoo ko gën a xotteeku fuuf, ma du ma xam rek, yow yaa ma gën a xam. Waaw.
Mais neen ci cadre bëre moo la dàq bëre.
Waaw, amul problème, dañ ko koy nangul. Dañ ko koy nangul quoi. Waaw, moom amaana loolu la jàpp rek. Mais Yàlla xam na ku dàq bëre, ku dàq xeex, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Ëpp doole.
Bébé Ama doo moroom ci doole sax.
Moom nee na nga volume rek, mais moo la ëpp doole.
Waaw, amul problème, maa ngi koy dégg muy wax. Mu naan sama combat bee passé man tapete ma daanal quoi. Nen waaw, nen damaa tapet quoi. Mais loolu yëpp garaaw, dama ko koy nangul quoi.
Pare neen doo gis ku.
Amul problème Fatma Dia, amaana bi may sama 15e combat arène. Mooy lu ma ko waxoon keroog bu ñu dajee fee rek. Nee naa ko mbër yóbbaguma ardo. Waaw, mbër yóbbaguma ardo, man maa yóbba, au contraire man maa yóbbaate ardo. Mais mbër yóbbaguma ardo quoi.
Nee na mag nga te moom xale nga, te bëre mag ak xale du benn.
Waaw, amaana moom mag la jàpp. Fatma, dégg lu ma la xanaa, man ku xool sama jëmm ji mag nga may foog. Mais tamit dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, mag jooju muy yaakaar ci man le 31, Yàlla na ñëw fekk foofu si man mag. Te incha Allah bu ñu jàppante dina xam ne lamb ju neex lay doon.
Mais moom ñeme gi mu la ñeme lan la?
Waaw, amaana tamit lu ñu ko déele rek.
Ñeme na la de.
Waaw, xam naa loolu, seetaan naa ko, xam naa loolu bu baax a baax.
Def ñoonu yëpp.
Waaw, amaana moom daa sibul na nga waar rek. Mooy li ma la wax rek, daa toll ci ngar. Waaw, daa toll ci ngar quoi.
Baa yooyu yëpp da nga ko nar a corriger.
Ci kàttanu Yàlla la 31. Mooy li may wax rek, damay ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Xam nga Fatma, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di ci woo waa Kër Mbaye Fall ñëpp.
Mais xeex wala bëre?
Lu mu laaj rek, laaj Brésil moom mooy li may wax rek, arbitre musul siffler muy arrière wala muy defee nii. Man moom arbitre bu nee prip attaqué rek laa xam quoi, incha Allah. Te si kàttanu Yàlla la 31 moom dégg naa ko mooy day koñe, day attaqué, day gagné. Amul problème, maa ngi koy xaar. Kon incha Allah déggoo mu la xanaa, maa moom dañuy daje. Déggoo lu ma la xanaa, Bébé Ama man du ma ko arrière pas. Billahi wallahi. Amul problème. Amul benn Fatma Dia. Amaana tamit mooy li ñuy wax rek, làmb waxul dëgg rek, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais Yàlla xam, Yàlla mu ñuy tiim xam ne Bébé Ama dàquma bëre. Ama bu Yaraax. Dina am xeex, dina am bëre. Mooy li ma ko waxoon keroog rek.
Dóor mu daanu mën na ci am tey, ci yow la ko gën a yaakaar.
Ah, Yàlla baax na, kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Yaa Yàlla ñu Yàlla defal jàmm.
Dóor mu daanu mën na ci am.
Waaw, mën na cee am kay, parce que làmb la quoi, mooy li ñuy wax rek, làmb la. Waaw, làmb la quoi. Léeg-léeg nga làmb nga daj, léeg-léeg nga làmb doo daj, te li ñuy wax bëre dóor. Waaw, lépp mën na cee am quoi.
Une minute loo ci wax?
Non, une minute yam day yomb, parce que mooy li may wax rek, combat la boo xamante ne dañoo war a mën a wane suñu bopp, dañoo war a mën a xeex, war a mën a bëre quoi, waaw.
Mu nekk journée boo xamante ni espoir yi dañ cee bari loolu, muy yéen. Combat boo xamante ne gis nañ ñi ci bëre ñëpp yéen a ñam même génération. Ah, combat bi ku ci gagné sa mën ngaa jëlaat sa morom. Est-ce que tey combat yooyu am nga ci combat boo xamante ni yow gis ko ni combat bi yow waxuma sax, mais yow jàpp nga ni combat bu neex la, waxuma sax sa combat, am nga ci combat yow?
Waaw, am naa si ay adversaires yu bari, mais instant yi nii mooy lu ñuy wax rek, instant yi moom dañoo tëj cin.
Non, ba xam yow am nga ci combat boo xamante ne leer na ne combat boobu moom combat bu neex la, waxuma yow koo ciy bëreel, mais am nga ci choix.
Waaw, am naa choix, am naa choix. Incha Allah su ma bëree la 31 ba pare dinaa la wax, bu ñu Yàlla mayee ndam dinaa la wax choix bi kan la quoi. Mais instant dañoo jëm si bis boo xamante ne moo ñu ñor te suñu lépp si lañ ko def, muy la 31 bi quoi.
Noo gisee combat Diop 2 ak Caatu Ngéwél?
Waaw, grand combat bu neex la. Waaw, grand combat bu neex la quoi, te ñoom ñaar ñëpp ay jeunes nañ quoi. Waaw, mooy li may wax rek, di leen ñaanal jàmm. Képp kuy bëri si journée bi maa ngi lay ñaanal jàmm, xam nga, di ñaanal Fallou Ndiaye. Waaw, mooy li may wax rek, jàmbaar la si biir jàmbaar yi quoi, Fallou Ndiaye. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na affaire yi gën a yokku, Yàlla na affaire yi gën a saawaan baawaan, xam nga, waaw.
Lan ngay wax sa fans yi, waa kii, ndax booy kenn ku nekk ah say fans ku ci mel ni Yile Baala da ciy bëri ak Ardo, dañuy mobiliser, Diop 2 day mobiliser, Ama bu Yaraax pare maama. Lan ngay wax waa Kër Mbaye Fall, sa fans yi?
Waaw, waa Kër Mbaye Fall mooy li may wax rek Fatma Dia, man waa Kër Mbaye Fall desalatuma leen dara, parce que saa yu ma jógee ñoom dañuy jóg. Billaahi wallaahi, waa Kër Mbaye Fall man desalatuma leen dara, man ndam rek laa leen desal. Te damay ñaan Yàlla mi nga xamante ne Yàlla mooy may ndam, Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam ci la 31, parce que saa yu ma jógee Kër Mbaye Fall amul kenn kuy des, ñëpp dañuy jóg ñëw jàppale ma, waaw.
Ate Grand Mbaye Thiour, nga ne daam loo ciy sànni, daam benn boo loo bëgg.
Waaw, mais Fatma, d'abord xam nga di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp, di ñaanal suñ borom suñuy frère ASC Gëstu, Yàlla dogal mu finalu contre Dal Jàmm, di ko ñaanal Yàlla na ko suñ borom may mu jël coupe bi, di encourager waa ASC Déggo, di woo président ASC Déggo Babacar Ba ci combat bi, di woo Laye Ndiaye, di woo président ASC Gëstu Thier Ndiaye, Bokor Ndiaye, di woo commune Kër Mbaye Fall, jàmbaar yi ah nga xam ne lépp ñëpp ñi ngi fi ah, ñi ngi leen di ñaanal fépp fu waay nekk rek ci Kër Mbaye Fall bëgg a dem làmb ja, incha Allah ñëwal nga taxaw, kaar yaa ngi fi, billet yaa ngi fi, te incha Allah dañoo bëgg bu ñu jugee ci combat bi ñu ne grand combat bi, mais pas booy ñuy bëreel. Ñi ngi woo nag Sidi Bara, Sidi Bara Kër Diourbel, Taalibe Serigne Saliou Touré. Ñi ngi woo Daouda Ndiaye Touba. Ñi ngi woo sëñ Amadou Ba. Ñi ngi woo sëñ Cheikh borom yàllaay buur. Di woo sëñ Guèye imam Kër Mbaye Fall. Xam nga imam Daabo waa këram. Di woo commune Mbao bi yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di ñaanal aussi suñ benn booy muy Ibo bu Kër Mbaye Fall. Ni mu nekk nii, yàlla na ko suñ borom jëlee, yàlla may ko grand combat mu am ci ndam, parce que dafa bokk ci làmb. Di ñaanal Saman Sangomar amul frein, bépp mbër bu nekk Kër Mbaye Fall. Di ñaanal suñu entraîneurs yi, parce que ñoom la, ñoom ñooy nekk ak boy ci terrain bi, ku ci mel ne grand yi bu particulièrement, xam nga Pape Kane, Tons Mothior, xam nga. Di woo waa ASC gëstu yëpp, ah waa Kër Mbaye Fall yëpp nañ génn mobiliser wu, parce que combat bi Kër Mbaye Fall moo ko soxla. Nañ génn mobiliser wu. Promoteur bi dafa am lu ñu warloog moom, te incha Allah bëgg nañ ko woon ne ci làmb lañ bokk, te fii du suñ place ci làmb quoi. Loolu la ñuy ñaan yàlla.
Lay looy tàggatoo?
Waaw Fatma Dia, bu loolu weesoo, man damay woote rek, parce que mooy lu ñuy wax quoi. Am na ñoo xamante ne xam nga rek tey jii mooy li may wax, dañ maa yàgg a jàppale. Xam nga, di si woo sama benn grand bu ñu naan Fallou, Fallou borom Espagne. Dama bëgg nag lii nag, xam nga rek Fatma Dia, waaw, day génn incha Allah si kàttanu yàlla. Di si woo sama grand Fallou borom Espagne. Waaw, xam nga, di si woo sama grand ku si mel ni Fallou, Fallou borom Espagne, maa ngi ko ciy woo mu ñëw jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di si woo sama grand ku si mel ni Basfal, maa ngi ko ciy woo. Di si woo l'international Racine Coly, Racine Coly moom amoo aw ma fayam quoi, di ko ci woo. Xam nga, di si woo sama jigéen Kiné, di si woo sama yaay, benn sama yaay mère Binta Ba, maa ngi ko ciy woo. Di si woo sama patron, xam nga, di si woo sama mag yu góor yëpp, di si woo képp koo xamante ne day sonn ci Laye Bruce Lee rek, xam nga, di ko ci woo. Bu loolu weesoo Fatma, dafa am loo xamante ne dafa ma daloon sama combat bi passé, te dama koy sant, di ko sant, di ko santaat, muy Kandji production. Kandji production, parce que sama téléphone dafa réeroon, ma perte numéro am quoi, moo tax xam nga rek mënu ma kaa woo pour expliquer ko quoi. Mais sama làmb ji passé dama toog am problème mu car, billaahi wallaahi, ma woo ko mu envoyé ma xaalisu 4 car, billaahi wallaahi.
Moo la tëggoon.
Te Fallou Ndiaye moo ma tëggoon sama làmb ji passé la. Billaahi, kon Kandji, Kandji production, kon Kandji, Kandji, man maa lay, man Laye Bruce Lee maa lay ñaanal. Lu may wax ni sama biir xol laa ko tibbee quoi. Maa lay ñaanal lépp lu nga xamante ne moo nekk ci sa mbébét, yàlla na ko yàlla may ba nga sottil ko quoi. Parce que lu nga def yombul. Su la neexoon da nga naan ak kii dugg na fii, génn na fii. Mais waaw, mais bu ma la waxee sama soxla rek, da nga maa envoyé njëgu 4 car.
Kooku mooy borom ETDR.
Waaw, di ko ñaanal Billaahi, non, gëm naa loolu, gëm naa loolu.
social.
Di ko ñaanal yàlla lépp lu nga xamante ne loolu nga bëgg rek, yàlla na ko yàlla defal quoi. Di sant sama benn mag bu jigéen bu ñu naan Jaara Fatma. Waaw, Jaara aw ma fayam quoi, sonn na si man trop. Xam nga, di sant sama waa village, xam nga, waa Casamance, xam nga, di sant waa Ziguinchor bu baax a baax a baax. Xam nga, di sant waa Mlomp, xam nga, waa Kawajir, mooy village bu ma nekkoon quoi. Xam nga, di sant sama benn gaan bu ñu naan Kodolé, xam nga, ak Bosco, ñoom aw ma seen fay quoi, parce que bu ma nekkee village, xam nga rek, ñoo ma doon jàpp teg ma ci yoon. Xam nga, di sant sama gars yoo xamante ne ñooy sonn fii nii quoi. Xam nga, mooy li ma la wax, di nuyu sama doom Sangomar, parce que mooy li may wax rek, kooku sama fils la, sama lépp la. Waaw, di ko ñaanal yàlla nag, di ko wax nag yàlla na ko yàlla may combat quoi. Xam nga, mooy li ñuy wax xale la, te tamit mooy li ma koy wax rek, nee naa ko nekk ci rek, lépp dina baax quoi. Xam nga, di waaw.
Barki Serigne Saliou Mbacke, sama papa la, dafa ñàkk kiñaan. Billaay wallaay wa taala, moom sama papa la, dafa ñàkk kiñaan, dafa njaboote. Barki Serigne Saliou Mbacke, heure boo ñëwee gaalam baay, ay ful nit ngay fekk biir gaalem. Barki Serigne Saliou Mbacke, billaay, di joxe dépense bu bëri. Billaay wallaay wa taala, maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla suturaal ko si bés bi nii mu jëm, yàlla suturaal ko, defal ko ndam si barki Seydina Mouhamed, si barki Seydina Mouhamed, si barki sa yaay, ah, sa barki sa yaay ak sa papa, yàlla na la yàlla suturaal mbër. Billaay wallaay wa taala, yow jàmbaar nga, barki Sëñ Saliou Mbacke. Ajo mbër, yow noonu la demee, yow rek la ñuy toog.
Noonu la demee. Xam nga, bu loolu weesoo Fatma, xam nga, di nuyu sama benn grand boo xamante ne Abdou Karim Sissoko, parce que saal bu may, xam nga, lii tamit bëgg naa nga génneel ma ko quoi. Sama benn grand bu ñu naan Abdou Karim Sissoko, parce que saal bu may entraîné nii moom moo koy fayal quoi. Xam nga, di si woo tamit, mooy li ñuy wax rek, ñun moom duñ taay di bàyyi woote, parce que donte moom ñëwagul jàpp si ba léegi, mais saa bu ñu set see rek dañ koy tudd pour ñëw jàppale ñu, parce que tey moo jiite dëkk muy Abdou Karim Sall. Xam nga, waaw, Abdou Karim Sall dafa war a ñëw. Abdou Karim Sall mooy sunu maire. Waaw, dafa, waaw, da ñëw jàppale ñu. Waaw, barki Serigne Saliou Mbacke, mooy ñun moom mooy lu ñuy wax rek, soxla wuñu dara. Waaw, na ñëw jàppale ñu, jënd ñu ticket yi, tegal ñu ay car booy dem stade, neexal ko ba mu neex waa. Waaw, di sant sama coach yi ama seen fay. Xam nga, di sant sama benn grand boo xamante ne ama fayam, ku si mel ni Tons, grand Tons, ama fayam, yàlla na ko yàlla fay. Xam nga, di sant sama coach grand Ibou Jonn, di sant coach Pape Kane, xam nga, di sant coach Omar, di sant coach Mor Thior. Xam nga, di sant mbër yoo xamante ne tey jii ñoom laay nekkal contact, su ma limee damay juum, mais di sant sama gars yoo xamante ne xam nga rek mooy sama mafia bi quoi, sama gars yoo xamante ne maak ñoom démb la woon, tey soogay ñëw quoi, mais su ma limee damay juum quoi. Xam nga, di nuyu waa Kër Mbaye Fall ñëpp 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 ñëpp, di wax waa Kër Mbaye Fall nañ ma ñaanal, nañ ma ñaanal.
Waaw, dañ ma ñaanal Yàlla suturaal ma, mais man tam ci la 31 si kaw Ama bu Yaraax quoi. Wasalaam, waaw.
Waaw, siyaar naa leen yéen ñëpp, di leen bégee. Waaw, man mënuma ñàkk wax puisque ñu ngi liggéey ñun ci réseaux sociaux bi, nekk aussi tamit ay artistes comédiens dëkk Kër Mbaye Fall, gis tamit réalité yi nga xamante ne ñu ngi Kër Mbaye Fall, gis coono gi nga xamante ne suñu mbër yi ñu ngi koy daj, ñu soxla lool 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 ay jàppale. Ku su mel ne Laye Bruce Lee numéro 1, numéro 2, ñoom Ibo. Waaw, ñu ngi naan Laye Bruce Lee numéro 1, Yàlla may ko ndam gu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, defe naa ne moom mooy lépp Laye Bruce Lee Junior. Waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam bu baax, di waxaat waa làmb aussi ñu delluwaat bàyyi xel waa mbëru Kër Mbaye Fall yi, ndax fii ay champion kase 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 ñoo fi ne. Boo ñëwee tey écurie ba dang boo ñëwee gis leen ak nu ñuy entraîné, nga xam ne ñii ñu bëgg dara lañ ci làmb. Kon dafa jot ñu bàyyi ñu xel, dafa jot ñu delloo ñu carrément gëdd gi nga xamante ni ñun waa Kër Mbaye Fall dañ koy yelloo ci làmb ji. Voilà, ñu bàyyiwaat ñu xel bu baax a baax, xam ne ay champion ñoo fi ne. Waaw, encore une fois di ñaan le 31 décembre mu tombeek nag sama jour anniversaire u yaay. Waaw, mbër daxee daan tuddee ma ko, ma jël victoire bi jagleel ko maire bi. Waaw, di woo nag gars yëpp ñañ ci jàpp. Abdou Karim Sall, ñëwal nga jàppale mbëru Kër Mbaye Fall yi. Yaay sunu maire, ñun yow lañ fal, yaa toog sunu mairie. Waaw, ñëwal jàppale mbëru Kër Mbaye Fall le 31, ndam lañ bëgg, dañ koo soxla te day ñëw incha Allah. Jaayeen jëf.
Waaw, salaamaaleykum, ñooy sant ñëpp di gërëm Maam Cheikh mbër. Waaw, mbër ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax, la Bruce Lee numéro 2, jàmbaar la, champion la, wallahi azim. Moog bu mag beeg ñoom Ibo, ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Abdou Karim, ñun yow la ñuy waxal, barki Seydina Mohamed. Man waxuma affaire de mairie bi wala ay looy liggéey mbaaw kii de, néegu Yàlla bii rek liñ fiy def dafa leer ci ñun. Wallahi azim, ñu fi bàyyi ñu bëri yaa leen dimbali, mais booy dañoo soxla ndimbal. Ndimbal bi soxlawuñu dara, soxlawuñu dërëm dërëm. Da leen kaar yi, biis yi ak ticket yi rek lañ soxla, te ñun ñoo lay falaat, keneen du la fal. Bu xalaat loolu, ñun ñooñu fi pare nañu pour yow. Yaa ngi dimbali fii néegu Yàlla yi, barki Alxuraanu Karim, ñëpp a kontaan ci yow. Ñëw naa sa kër ñaari yoon, yaa ngi dem en voyage, lépp liñ ma doon luutloo lijjanti naa ko, mooy 40. Man nag soxla mu sax na jàppale ma, jàppalal ñii mbër, jàppale mbër la 31 incha Allah ci kàttanu Borom bi, combat am dafa feeñ. Wallahi azim, ñoom ama seen yëpp dëgg la, mbaaw lañ dëkk, mais ñii ñooy xale yi, ñii lañu jara dimbali. Waaw, ñii lañ, ñii ñee am nañu lépp, ñii la wóor na Serigne Saliou Mbacké, mais dañuy gën a yokkaat ñaan rek taw fee. Ñun nag ñooy sa ginnaaw, wallahi mbër, yow sa kaw sa kanam.